Yàlla te xam ne lu fi waay nekk war nga ko jéem di def lu baax, ndax soo fi jógee ëllëg nga am taxawaay bu rafet. Bu ko deful it fii rek nga jëm. Amul keek ki. Góorgóorlu leen, adduna du kër, adduna du kër, adduna du kër. Teranga yi leen Yàlla jox, bu leen ko walbati ko def ko gànnaay di ko xeexe seeni morom. Waxatuma laa fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk, te mu war ne ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki Lamin nga ñëw tëdd fi dootoo man dara, say bokk duñ la waxal lu baax, dara jaru. Déet, déglu leen tuuti. Man waxuma politique, waxuma pour ñu applaudir. Dama leen di wax ne man mi wax ak yéen ñi déglu, nañu fab loolu def ko suñu kanam, xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi la nekk te xamuloo ni ngay dikkee. Lan la ñu xam ci biir Lamin fi mu nekk léegi? Ku ci xam dara? Ya yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom. Ci kan la ñu yaakaar ak di jort? Allahu subhanahu wa taala, mi nga xam ne lépp dana dem fa des. Nañu jaamu Yàlla te bàyyi par parloo bi, te bàyyi fo bi, te jéem a xam lu Yàlla xam nañu koy jaamoo, waaye di dugg ak di génn te tëral sa lammiñ te kenn signé wu la permis, nga sëgg ci deru gor yi. Soo lëgee daa daje foo xam ne kii avocat du fa jariñ dara. Kenn rek la, mooy président ba, mooy juge ba, mooy avocat ba, mooy procureur ba. Dëgg moo fay avocat. Dëgg ay layoon teg Yàlla ba mu xam ne kii mooy gañ, avocat bi gañe na, mu ne bàyyi naa la. Dëgg de. Nañ jaamu Yàlla te bàyyi pomi, te bàyyi kattan yi ñu dénk nit ñu fab ko jox ñu di seen doole bopp. Yàlla baaxee leen, jiital leen suñu kanam, ñu fab doole yi jox leen, ñu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam Yàlla yi. Du dëgg. Jaamu leen Yàlla te ngeen bàyyi caaxaan wa moo di dëgg. Ñu xel ci Yàlla te xam ne lu fi waay nekk war nga ko jéem di def lu baax, ndax soo fi jógee ëllëg nga am taxawaay bu rafet. Bu ko deful it fii rek nga jëm. Amul keek ki. Góorgóorlu leen, adduna du kër, adduna du kër, adduna du kër. Teranga yi leen Yàlla jox, bu leen ko walbati ko def ko gànnaay di ko xeexe seeni morom. Waxatuma laa fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk, te mu war ne ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki Lamin nga ñëw tëdd fi dootoo man dara, say bokk duñ la waxal lu baax, dara jaru. Déet, déglu leen tuuti. Man waxuma politique, waxuma pour ñu applaudir. Dama leen di wax ne man mi wax ak yéen ñi déglu, nañu fab loolu def ko suñu kanam, xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi la nekk te xamuloo ni ngay dikkee. Lan la ñu xam ci biir Lamin fi mu nekk léegi? Ku ci xam dara? Ya yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom. Ci kan la ñu yaakaar ak di jort? Allahu subhanahu wa taala, mi nga xam ne lépp dana dem fa des. Nañu jaamu Yàlla te bàyyi par parloo bi, te bàyyi fo bi, te jéem a xam lu Yàlla xam nañu koy jaamoo, waaye di dugg ak di génn te tëral sa lammiñ te kenn signé wu la permis, nga sëgg ci deru gor yi. Soo lëgee daa daje foo xam ne kii avocat du fa jariñ dara. Kenn rek la, mooy président ba, mooy juge ba, mooy avocat ba, mooy procureur ba. Dëgg moo fay avocat. Dëgg ay layoon teg Yàlla ba mu xam ne kii mooy gañ, avocat bi gañe na, mu ne bàyyi naa la. Dëgg de. Nañ jaamu Yàlla te bàyyi pomi, te bàyyi kattan yi ñu dénk nit ñu fab ko jox ñu di seen doole bopp. Yàlla baaxee leen, jiital leen suñu kanam, ñu fab doole yi jox leen, ñu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam Yàlla yi. Du dëgg. Jaamu leen Yàlla te ngeen bàyyi caaxaan wa moo di dëgg.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, di julli ci yonent bi, di wax inna lillahi wa inna li rajiun. Ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy delluwaat. Te wóor na ne képp ku dund di nga dee. Mu neex la di nga dee, mu naqadi la di nga dee. Nga bëri xam-xam di nga dee, nga ñàkk xam-xam di nga dee. Ak lu la Yàlla mënti may, bés dina jot ñu tëral la ci biir suuf. Mais gàcce ngalaama nag Imam Alioune Ndao, parce que nag lu gën a métti ci jamono ji mooy am imaan. Imaan nag du ci da nga koy wax ci làmmiñ, mais da nga koy jëf. Tey nag dañuy rendre vibrant hommage à Imam Alioune Ndao, muy jàmbaaru l'islam nag bu kenn du naatable, du tarixa, du lenn loo xam ne jëfam tegu ko woon ci lu yonent bi bëgg rekk la ko tegoon, te ragalu ci woon dara. Parce que gis nañ fi nga xam ne ñi ñu yaakaar ne dañoo am doole te amuñu doole, Li ko dal, li ko fi jële, ku mënti doon, loolu dina la dal te dina la fi jële. Ku mënti doon, lu la Yàlla mën a jox, di nga wàcc liggéey te dinañ la defar, sàng la, yóbbu la, jox la sunu Borom. Mais nag moom dañ koy ne gàcce ngalaam. Ñu bëri luñ ko ci jiimoon, jiiñoon, te jiiñ bi lan la woon? Dañ ne woon jihadiste la, terroriste la. Jël ko tëj ko presque plus de 2 ans et des mois, presque 8 mois wala 3 ans. Ne ko wax ko lu bëri, yaa def lii, yaa def nangam, yaa def nangam, fekk nañ ci këram nangam, fekk nañ ci nangam. Bag bagee ko yóbbu ko, mu ànd ak gëm Yàlla. Moom mu génn di wax yi ko métti yépp ak yuñ ko doon def ci biir prison bi, mais terewul mu am toujours imaanu sunu Borom, parce que ku sóoroon bés bii di ñëw la, te bés bii du jaas, te bàyyi woon na ci xel ne bés dina jot ñu denc ko ci suuf, te heure bii denc nañ ko ci suuf. Defe naa ne lim fa nekkee woon ci réew mii, ci àdduna, du ko mës a regretter. Imaam amoon na gëm-gëm, imaam doyla woon na sunu Borom, imaam ragaloon na Yàlla, imaam doylu na. Amul lenn lu ñuy naataable ci jullit àqan te Imaam Alioune Ndao mi nekk ci woon. Am na ñu bëre ñoo xam ne la ñuy wax ak la ñuy wone du benn, la ñuy jëf ak li ñu dul jëf du benn. Mais Imam Ndao toujours il est constant ci li mu gëm ak ci li mu nekk, muy diine l'islam bi mu gëm. Mosta onk, te bëri na loo xam ne boo ko tegoon qui que ce soit, waxuma la onk, mais dina weddi. Dem nañ sax ci l'islam, ñu ne buñ la naree xoxatal ci yenn xoxatal yi sax, nga d'accord ne génn naa ci diine gi pour ndax coono yi ñu lay teg, pour nga génn ci. Mais sa imaan ci sa biir xol nañu jën jàppal ne toujours yaa ngi ci diine l'islam. Te loolu lu yàgg la, mais moom terewut mu nekk ci jamono ji di dund lu métti, dund lu tar. Ñu jàpp ko, waxal ko lu toll ni tarafatal ay ni, mais terewul biñ ko génnee ne ko defoo dara, laajal sax ndàmpaay, mu ne duma laaj benn ndàmpaay, bàyyil naa leen te Yàlla tax, jéggal naa leen te Yàlla tax, parce que li ma doon dox, xam naa ne fi ma demoon, bu ma fa demutoon, lu bari duma ko xam ci àdduna. Gàcce ngalaama. Tey li ñuy wax noo drapeau daanu na Sénégal nag wala àdduna, bëri na ñoo xam ne man gëm naa ne buñ fi fekkoon yonent bi dinañ jël xeej dem ñafe ji ko. Mais bëri na ñoo xam ne bu leen fi yonent bi fekkoon, ci ñiy daw la ñuy bokk, parce que dañoo gëmul ne amul kenn ku dul sunu Borom, moom rek moo fi nekk, moom rek moo mën. Lu waay xalaat, lu waay yaakaar, doole joo mënti am, ku dul sunu Borom amoo doole te mënoo leen. Di nga feebar, di nga def lu nit di def, amul ku ko weesule. Kon gàcce ngalaama Imam Alioune Ndao. L'islam de vraiment jéppiwu la. Ñi la topp te ci xam-xam jéppiwuñ la, say njaboot jéppiwuñ la. Toujours nga constant ci li nga gëm. Ñu jàpp la, ngay wax sa xalaat, di wax li nga bëgg, ba wax si ne moom nangu na ne sa jixaat la, jihadiste la. Ñu ne ko ñaata jihadiste? Mu ne man jihadiste la, parce que ñeent façon, ñeent mbir yoo xam ne képp ku gëmut Yàlla wala nanguwoo ko ñafe, mun nañ wone ne sa jullite des na. Imaam nootoon na bakkanam, mosta lekk lu ko lewul, mosta dundee lu dul ñaqam, te lu jafe nag, lu jafe nag, lu mu am bay dundee la ko doon def. Kenn mosu ko ger, kenn mosu ko jox mu lekk lu ko lewul. Àdduna yëpp a ngi koy dégg, àdduna yëpp a ngi ko doon gis. Kan nga mës a dégg mun a jox nañ ko wala financé nañ ko? Amul, kenn mësu ko jox. Te pourtant nag la mu nekkoon toujours mu ngi ci continuer, te da doon am ay jafe-jafe comme ñëpp, doon am bëgg-bëgg, doon am yéene, mais terewul mu rester digne, parce que ku dul xaar sa bés bi da nga nax sa bopp, te kenn xamul fan la.
Kenn xamul naka la, kenn xamul kañ lay ñëw. Amee woo ko baatin, amee woo ko kurus, amee woo ko ñaan, amee woo ko dara. Bés bu nekk bés bii dina ñëw ci yow, kum mënti doon. Man Diagne Solution, yéen ñi may seetaan, kum mënti doon laa wax, bés bii dina ñëw ci yow te kenn xamul nu mu lay fekkee. Mais moom na fekkee na ko ci gëm Yàlla. Xam naa ne li ñu ne malaaka yi buñ ñëwee, buñ ko laajee rek mu tontu. Liñ koy ñaanal mooy Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel, parce que nag lenn bëgg nañ ko. Képp ku amoon mébét, képp ku amoon mébét laa wax ci imam Alioune Ndao, bu yeboo nga continuer ko. Defoon nañ fi cagnotte pour dimbale ko mu jóg. Kon cagnotte boobu mébétam na ko nit ñi yeggali, parce que mébét la amoon. Te ku dee deewaale mébét, ku mënti doon di nga deewaale mébét, di nga bëgg loo dul jot, di nga bëgg loo dul am, di nga yéene loo bëgg a def te doo ko def. Kon kenn ku nekk di nga am mébét, ku dee deewaale mébét. Kon mébét boobu mu deewaale muy taxawal institut islamique bu mag bu àdduna yépp ñëw di fi jàngee, boroom xam-xam yi ñu ngi leen di ñaan ngeen continuer ci mébétam boobu. Ku ko def, def ko ci toolu Yàlla, ku ko def, def ko ci jëfu Yàlla, te lu Yàlla di nangu, lu Yàlla di gërëm. Ñu ngi leen di wax numéro bii ñuy wax muy numéro doomam, muy Moustapha Ndaw. Diagne Solution nee na képp kuy dugal te nga dugaloon ko ci Kopar Express bi, alhamdulilah. Ñi ko mënut a dugal ci Kopar Express bi, dugal leen ko ci numéro doomam muy Moustapha Ndaw, ngeen wàccoo ak imam Alioune Ndao. Numéro bi di 77 945 74 80, 77 947 74 80. Moustapha Ndaw muy doomam, ngeen dugal fa xaalis. Lu ngeen ko jox, dooleel ngeen l'islam, dooleel ngeen imam Alioune Ndao. Parce que nag Sénégal dañuy bëri dina diine ngi fi, mais bëri na loo xam ne du diine. 95 dañ ne musulman, mais musulman du ci wax, musulman ci jëf la ak ci doxalin. Te imam Alioune Ndao wane woon na ko, jëfe na ko. Waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko yónnent bi teeru, Yàlla na ko yónnent bi teeru, teg ko ci loxol sunu borom. Te ku yónnent bi teeru nga xam ne billaay moo mën a fay, dina la fay ba wis la. Te ku ko jëfal lu ñu ne yónnent bi, ku ko guddil mu bëccëgal la, te ku ko bëccëgal mu guddil la. Barke sëñ Babacar Sy ma yaakaar, ku ko guddil mu bëccëgal la, ku ko guddil mu bëccëgal la, ku ko bëccëgal mu guddil la. Kenn du sang bu tedd bi, moom rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Yàlla, yónnent bi, leneen bokkut, moom ñoom rek ñoo fi nekk. Ñooy wax lu dul dëñ, ñooy def luñ dul teggi, amut. Kon nag imam Alioune Ndao, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di wax ne toutes les patriotes ci initiative bi muy les patriotes jël ko, muy vendredi 9, tey la àllarba, alxames suba, ajjuma, ñu ngi wax initiative des patriotes pour rendre un vibrant hommage à notre cher imam Alioune Ndao, l'un des grands du temple. Tey xam nañ ne bokk na ci ñu téye woon temple, parce que nag xoqatal yàq gaawoon na ci, te terewul kenn mosu koo xoqatal ba mu daw, parce que xamoon na bésam, xamoon na bésam dina ñëw. Loolu nag ñu ngi ciy woo toutes les Sénégalais yu nekk ci réew mi ak yu nekk ci diaspora bi, ngeen rendre ko vibrant hommage, wàcceel ko kaamil yi, ñaanal ko Yàlla ak bépp jullit bu wàcc liggéey te Yàlla rek taxoon ngay liggéey, ñu boole la ci ñaan gi. Tey jii nii li mu def muy dooleel na lislaam, te amoon na xolu yéene, xamoon na xolu jullit te ragalu toon, muy gëm-gëmam ak ay principe am. Tey moo tax àdduna yépp, muy réseaux sociaux, muy ku nekk, kenn mënut a wax ku bokkul ci diine wax ci lu moom ci lu ñaaw amut. Lu rafet rek ngay mën a wax ci moom, te lam doon wax ragalu ko woon, da ko doon wax fang. Bari na ñoo xam ne Mun nañ wax ci kaw wala wax ci suuf, mais ci kaw ñemewuñ wax. Bari na ñoo xam ne bu ñuy wax rek ñu leen di ne noppi leen, parce que lekkuñ lu lew, dañ leen di jox alal bu lewul. Ku dul lekk alal bu lewul, billahi doo ñeme wax, doo ñeme wax, parce que boo waxee ñi yorul alal bu lewul bi dinañ la noppiloo. Kon ku ñu jox nga noppi rek, parce que li nga lekk lewul. Mais alhamdulillah ci imam Alioune Ndao, sagal nga diine, sagal nga lislaam, te yëkkati nga lislaam. Te ñun ñëpp noonu lañu war a taxawee, parce que ay jullit lañ ne, te jullit day def yëfu jullit, am yéene, am ngëm-ngëm, am le foi. Mooy nit day gëm Yàlla, xam ne lu dul Yàlla neen la. Barke sëñ Babacar Sy, lu dul Yàlla neen la. Yàlla rek moo fi nekk te moo mën lu nekk. Doole ju fi waaye am da ngay sóob, amoo doole. Kenn moo am doole, muy sang bu tedd bi, yonent bi, kenn du moom. Doole sunu borom moo ko yor. Ku mu neex di nga dee, ku mu naqadi di nga dee. Kon ku dul dee muy kenn, muy sunu borom, te li mu namm mooy am. Imaam Alioune Ndao tey ku ko ne woon doo fekkee 2024, mun na ko bañ a gëm, parce que nag bëri na taxawaay bu mu doon taxaw. Man mi di wax, yéen ñi di ma seetaan ak ñi may déglu ak ñeneen ñu koy suivre ñëpp, amul kenn ku ci gëm na ne bés maanaam 2024 dina la fekk. Kenn ñemewu ko teg ci kaami. Kon ku ko moom, kenn rek moo ko moom, kii sunu borom rek moo ko moom. Heure bu ko bëggee la koy jël, heure bu ko yéenee la koy jël, heure bu ko neexee la koy jël. Kon delloowaat leen si, nañ delloowaat suñu bopp ci Yàlla, nañu delloowaat suñu bopp ci Yàlla, xam ne lu dul Yàlla neen la. Nañu gëm Yàlla. Àdduna yàggut, doo fi dund 80 ans wala 90 ans wala 100 ans, loolu moom jeex na. Xanaa mag ñi fii nekk dund 80, mais ñun suñu génération yii, ku fi dund 80, 80, bu yeboo dawal bërëq, xam ne ne Yàlla beral ci ñum beral loxo nga bokk. 70, 60, 75, 80 minimum ci suñu génération. Kon nañu delloowaat seen bët, te àdduna yàggul. Te comme àdduna yàggul, nañu def lu baax, jëf lu baax, di ko rafetal, yéenente jàmm, di def lu jàmm, te lu nekk ci yow wone ko moo gën sax li ñenn ñi doon wax muy naafeq, di wone loo xam ne nekkul ci yow. Boo bañee nit, won ko sax danga kaa bañ, mu xam ne danga kaa bañ. Boo ko bëggul, won ko ko. Léegi nag li diine wax mooy nañ ci taxaw. Te imam Alioune Ndao, ñu ngi ñaan bépp patriote ci vendredi incha Allah ne ko ñëpp def un initié par les patriotes pour rendre un vibrant hommage à notre cher imam Alioune Ndao, l'un des grands gardiens du moins, l'un des gardiens du moins du temple. Vraiment tey téye na temple bi, jàpp na ci l'islam bi, jàpp na ci taxawaay bi, ci fulla ji, ci fay bi, ci ngëm-ngëm bi, muy le foi. Kon nag ñu ngi woo Sénégalais yépp ci àjjuma incha Allah, muy jàkka yi, muy jumaa yi, muy lépp foo xam ne ne ñu ngi fay tudd laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal Yàlla imam Alioune Ndao ak bépp jullit bu fi jóge, nang leen fasaale ci ñaan gi, Yàlla yërëm leen, Yàlla xaare leen àjjana. Am nañ ci moom njort, te Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar, mais dafa am loo xam ne ne sunu borom rek moo ko moom te moo ko yor. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suufam sedd, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal ci bàmmeel. Te billaay ku dugg ci biir bàmmeel, billaay di nga xam ne ne Yàlla rek ay Yàlla. Xat gi mu xat, képp ku denc dencati. Man li may wax dama ko xam, dama denc ba sonn dugal. Man dëj bu ma dem, bu maanaam bu njaboot gi ñemewul, man ci ñuy bokk ci ñuy dugal laay doo bokk. Barke sëñ Babacar Sy, parce que dama gëm ne ne lañ leen di defal, bés dina jot ñu defal la ko, te ñay bokk ñuy dugal ci laay bokk. Buñ ko tëralee ba dugal ko ci pax bi, ba jël jëbi teg ko ci biir, ci wengal ko, ba jël jëbi teg ko ci suuf si, ba jël rokkas suuf si bàyyi la fa, takk la ba nga ne ngodd la Yàlla Yàlla.
Billaay wallaay, di nga xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Billaay wallaay, ba ay ñoom malaaka yu ñàng yi ñëw ba taxaw. Billaay, boo gëmul Yàlla wala boo nekkutuloon Yàlla, di nga xam ne rëccu dina wees. Moo tax nañu delloowaat suñu bopp ci Yàlla, xam ne Yàlla moo fi nekk. Nañu delloowaat ci Yàlla. Ñi gëm diine nañ gëm diine. Alalu àdduna bii, c'est éphémère, du dara, du dara, du salaamaaleykum, du dara. Parce que ku lekk loo lewul, billaahi, di nga feebar, feebar bu kenn dul faj, médecin du ko gis, kenn mënu ko gis, kooku mënul nekk. Parce que sunu Borom moo téye dëgg. Dëgg googu muy génnee nag, wala dëgg boobu muy taxawal, ku lekk lu lewul rek, Yàlla won la, dina la teg feebar bu kenn dul faj wala kenn dul gis. Moo tax ñii yor sunu réew, yaakaar na ne yéen a ngi ci gundandaat, Yàlla dina leen teg feebar bu ngeen dul faj, bu mu docteur dul gis, wala ku ci toog weer, 2 weer, soppi woo sa deret, ci dee nga jëm. Dañ lay remplacer rek, wala ñu teg la feebar boo xam ne doo mos a wér. Billahi wallahi, ndax lan? Ku lekk lu lewut, fokk Yàlla won la ko. Ci bi ngay dund la la koy won, waxuma la balaa ngay dee. Nattu am na nag ci feebar, nattu am na. Te nattu boobu Yàlla dalay won pour noo men ci moom ak nan nga toll ci moom. Loolu tax mu lay teg nattu. Ci kuy lekk lu lew laa wax nag, waxuma ku lekk alalu réew mi de, wala ñaqu nit ñi de, loolu waxuma leen de. Ñi nga xam ne nag li ñuy lekk lu lew la te am feebar, xamal na nattu la bu la Yàlla di won boppam pour xool ni ngay, nan ngay mel ci moom. Moo tax mu lay teg nattu boobu, parce que nattu fu nekk mën na la, Yàlla mën na la teg nattu. Am na ñu ñuy nattu ci seen jabar, am na ñu ñuy nattu ci àllal, ñii ñu nattu leen ci feebar, ñii ñu nattu leen ci tukki, ñii ñu nattu, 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 nattu. Loolu am na. Mais nag bu dee yenn feebar yi ci ñuy lekk alalu réew mi, ñooñu moom du dara lu dul riba bu ñuy lekk. Dina feeñ fu nekk, di nga mbuqi, xaw ma, di nga funki, di nga néewi deret sa buñ la daggoon, deret du génn sa yaram, dëtt ciy génn, wala du nekk deret bu lew. Loolu moom kon nag ñu ngi woo Sénégalais yépp ci àjjuma, incha Allah, ñu rend vibrant hommage à notre cher patriote, à notre cher imam, initié par les patriotes yi nekk ci réew mi ak yi nekk ci diaspora bi. Patriote nag ñépp ci bokk, képp ku gëm réew mi, képp ku gëm réew mi, képp ku gëm réew mi te gëm diine, diine l'islam wala diine chrétien, ku mu mënti doon te nga gëm diine rek, parce que ku gëm diine rek, Iisaa dafa gëm yonent bi, kenn du moom ci ñun. Kon nag ñu ngi leen di wax ngeen rendre ko vibrant hommage. Ñi mën a ñaan ci kaamil yi, ci jumaa yi, nañu ñaan ñu rendre ko vibrant hommage. Ñi nga xam ne sunu mbokku catholique yi te mënuñ dugg ci jàkka yi, ñu dugg ci seen chapelle yi, ci seen église yi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yërëm ko, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Lépp du doon liggéey ci l'islam, Yàlla na ko ko Yàlla fay, Yàlla na ko ko Yàlla dooleel, parce que ñi mu dugal xam-xam ci réew mii, def ci ñoom seen dënn l'islam, def ci seen dënn alxuraanu karim. Ah, Imaam Alioune Ndao, billaay, bu la Yàlla fayee nga xam ne Yàlla mën a fay. Sunu Borom day fay ba wis la. Billaay wallaay, day lay fay ba wis la. Li may ne sunu Borom, ku ko guddil mu bëccëgal la, ku ko bëccëgal mu guddil la. Kenn du sunu Borom, moom rek, keneen bokkul, leneen nekku fi, moom rek moo fi nekk. Kon ñu ngi wax ne àjjuma, incha Allah, initié par les patriotes pour rendre un vibrant hommage à notre cher imam, l'un des gardiens du temple. Di wax nag ngeen bañ a fàtte numéro Wave ak Orange Money bi nga xam ne doomam la. Jaañ xawma doomam, miinantewuma ak doomam, mais dama xam ne baayam liggéey na fi lu jar ñu koy dimbale ba mébét yi mu amoon te ñu xañoon ko ko, maanaam institut islamique bu mag boo xam ne daf ko bëggoon tabax Saalum, ñëpp di fa jàngee ci xam-xam, ñëpp di fa jàngee ci lépp loo xam ne luy dëgëral diine. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na mébétam boobu yegg ni mu ko mébéte woon, Yàlla na ko ko Yàlla yeggali ci mbokku jullit yi. Ci yéen lañ ko yaakaar, ci yéen lañ ko yaakaar. Numéro bi nag muy numéro doomam, muy 77 947 74 80, 77 947 74 80.
Muy Moustapha Ndaw, muy doomam, ñu jox ko xéewal boobu, ñoom ñu mun a ak cagnotte bi lépp buñ ko boolee, incha Allah, mébét bi mu amoon ci institut islamique boobu nga xam ne dañ ko ko bañal ba ba muy tëdd ci suuf, pour autoriser ko, pour autoriser ko laa wax, pour autoriser ko, nguur bañal ko ko, pour mu autoriser ko, pour mu dooleel l'islam. Te ngeen ne ay jullit ngeen, kii ne day dooleel l'islam, nga waroon ko jox autorisation, dollil ko, ne ko tabaxal, parce que li ngay tabax, ku am néew, ku mënti doon, kilifa goo mënti doon ci réew mi, boo nekkee néew, imaama la ñëw taxaw. Boo juree doom, imaama koy tudd. Boo feebaree, imaamay taxaw. Lépp loo xam ne muy kilifa ñépp nag, du diine, du aada, ñépp ku ci am problème, imaamay taxaw. Boo dee moom, imaam rek kay jullee moom. Kon ñu ngi leen di wax ngeen def loolu te Yàlla tax. Bañaloon ngeen ko autorisation, jox leen doom yi autorisation bu ñu tabaxee institut islamique bi nga xam ne moo doon mébétam. Bu ngeen ko ko deful, yéen ñi nekk ci nguur gi rek laay wax, bu ngeen ko ko deful, yàggul di ngeen fi jóge, ñi fiy ñëw, ñëw def ko, jox ko ko, autoriser ko mu tabax institut islamique bi nga xam ne moo doon mébétam, ñu yeggali mébétam, parce que ku dee yegg yóbbaale mébét. Kon mébétam boobu, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke yonent bi, ci barke mag yu baax yi, ci barke diine l'islam bi mu gëm ak taxawaay bi mu amoon ci diine l'islam. Ah, vraiment, imam, gàccaloo diine. Sa juddu, sa dund ci réew mi am na solo ci réew mi, te dinañ xam ne am na lu manqué, parce que nag ni nga menoon le fois, bari na ñoo xam ne seen làmmiñ rëy na wala seen jëf wax rëy na, mais bu jëf ñëwee rek am lu néew. Te moom toujours mu ngi nekkoon ci taxawaayam. Mu ne kat yii am, muy nafsu bi, muy xam-xam bi, ah, loolu kenn du ko naatable, muy moyen bi, ah, loolu kenn dootu ko naatable, parce que lu mu am ci jaamu Yàlla, bay dunde, taxaw diine l'islam bi, defar diine gi, masla, boole fépp fu ñu amoon sax, buñ ne doole, nu mu tuddee, islamique bi, groupe islamique yépp, lu ñu amoon, muy tarixa yépp, bu ñu boole woon, li ci ëpp, Imam Alioune Ndao bokkoon na ci ñi ko jiite, bu ko jiitewul du ci des ginnaaw. Te loolu lu ko waraloon muy imaan gi mu amoon. Moom ni mu tudd muy Alioune, Imam Alioune, ah, Seydina Alioune kenn du moom. Moo tax ñu noddu, ñépp di ko dégg. Moo tax ñu noddu de. Bari na ñoo xam ne li may wax, bi nodd di jafe wala di bëri laa ilaha illallah di jafe, Imam Alioune bii bokkoon na ci ñu mun a wax Bilaal yéegal nga nodd. Ba mu duggee ci lislaam, wane na ne lislaam dootul nekk ci suuf, ci kaw lañ koy wax. Te wóor na ma ne am na ñoo xam ne bu leen fa fekkoon, duñ bokk ci ñu koy jëmmal. Moo tax nañu gëm Yàlla te ragal Yàlla, Yàlla rek a fi nekk. Yàlla wane na boppam ci lépp. Te sénégalais yi, li fi yàgg wala li fi kii ni yàggul. 2 ans ci ginnaaw am na feebar bu fi ñëwoon. Feebar boobu ñaata at mu dugg ci réew mi? Amul kenn ñii ngeen wax ne ay dañoo yore ponkal ak ñoo yore doole. Yoruñ doole, yoruñ benn doole. Fii doole gi kenn rek moo ko yore, muy Seydina Muhammad ak yun sunu borom. Ñoom rek ñoo yore de, keneen yoru fi doole. Ñii ñuy wax ne dañoo yor doole, lekkuñu woon, naanatuñu woon, jegeetuñ seen njaboot. Dem nañ ba kenn ñemetul nuyu kenn, kenn ñemewul akalaat kenn, àdduna yëpp taxaw. Lu tax àdduna yëpp taxawoon? Ku ko yore woon? Lu tax ñu tiitoon? Kon kenn ko yor. Ki indi woon loolu mooy indiwaat leneen. Kon keneen nekku fi. Ñii ñuy wax dañu am doole, amuñu doole, xamuñ ci woon dara, mënuñ ci woon dara. Ñoom ñëpp a ragal. Baay ñemewul nuyu doom, doom ñemewul nuyu baay, jëkkër ñemewul jabar, jabar ñemewul nuyu jëkkër. Ñëpp di dawante, ñu sol masque mel ni lu may bañ a tudd ñun ñëpp. Parce que lépp lu taxoon, parce que ragal Yàlla gi, ragal na da ngay dee, te ku mu nekk dina dee. Kon ñooñu di wax ne dañoo am doole, ñii ne non, non, ñoo yore àdduna, àdduna nangam, lobby nangam, ñoom ñoo yore doole, yoruñ doole. Ñoo franc-maçonnerie, ñoom ñooy ponkalu àdduna bi, ñoom ñoo téye àdduna bi. Di àdduna kenn téyewu ko ku dul sunu borom. Buñ ko weddee, nañu fexe ba bu ñu dee, nañu fexe ba bu ñu feebar, nañu fexe ba bu ñu dem toilette, nañu fexe ba bu ñu de, ma ne nañ ko fexe ba mën ko. Ku ci toog benn fan demoo gannaaw kër, di nga xam ne lépp dëgg la.
Kon dañu ne dañoo yor doole, yoruñu salaamaaleykum fii, kenn na ko yor, muy sunu borom. Moom rek moo yore doole, moom rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Ñeneen ñi dañuy sóob rek, yoruñu dara. Kon loolu laa ci amoon li may wax, di ñaan Yàlla incha Allah muy àjjuma na ñëpp jël initiative bi nga xam ne les patriotes def nañ ko pour rendre un vibrant hommage à Imam Alioune Ndao, te taxawaayam am na solo. Ñu ngi jëm nag ci màggal gi, muy borom màggal gi, muy Cheikhul Khadim. La mu taxawoon moom la imaam amoon taxawoon, muy diine, jéggaloon ñëpp, baaloon ñëpp, ba tey moo tax mu wane ne na ñëpp ñëw ba màggalal ko bésam bi. Lu taxoon lam doon topp wala lam doon def, lu taxoon? Diine rek la gëmoon, doy la woon sunu borom, natt yu nekk fekk ko ci. Loolu yëpp lu ko waraloon? Gëm Yàlla, gëm xam ne kenn nekk fu ku dul sunu borom. Julli ca géej ga, lu taxoon? Moomul géej, duggul ci géej, xamul géej. Ñu ne ko boo jullee ci bato bi tooñ ñu, boo julliwul ci géej, boo julliwul tooñ sunu borom. Mu ne du ma julli ci seen gaal gi te dinaa julli ndax du ma tooñ sama borom. Jël sajaadaam lal, jàpp, julli, kàbbar, jëba takk suuf. Lu ko waral? Le foi. Dafa gëmoon ne Yàlla moo ko moom, moo moom bato bi ak borom bato bi ak suuf si ak lépp. Kon kooku moo jar a ragal. Moom la ragaloon. Gëm-gëm bi mu ci amoon moo tax mu sëgg siggi jëba takk suuf, parce que imaan dafa baax. Gëm Yàlla boobu moo taxoon Yàlla fay ko li mu ko fay tey. Képp ku nekk nag ci moom, nga bëgg ko ak nga bañ ko ak nga nangam, mooy li mu woote woon dëgg la, muy sunu mag yu baax yi. Ku ci toppoon diine nag, diine la fay na la. Ku ci toppul diine, billaahi boo fi jóge ñu lay fàtte. Kon sànq dégg ngeen ko, kenn dëkk bi fu mu amee jafe-jafe ñu wone kaddu Dabakh Malick. Lu tax? Ñi fi jóge bëri nañ, ñi fi jóge bëri nañ, boroom xam-xam yi bëri nañ, nitu Yàlla yi bëri nañ. Lu tax ñuy teg kàddoom ba léegi? Lam nekkoon dëgg la, tab lam doon wax da ko doon wax faas ñépp di ko dégg. Nguur day taxaw wax def lu mu war def, mënoo ko defuñ lii, nanguwuñ ko, lii laay def, parce que gëmoon na ne bés dina jot. Képp ku ko gëmul nag, billaahi billaahi, bés boo jàppanteeg sunu borom di nga xam ne moom rek a yor doole. Loolu laa ci amoon li ma di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp àq. Maa ngi waroon génn si sax pour wax, mais comme tey dañoo am naqar, du naqar sax ndax sunu borom du def lu naqadi nit, mais dañ ne woon nañ ñëw sànni kàddu yooyu. Di ñëw nag ci semaine bii, muy ñi nga xam ne bëggoon nañ leen tontu, muy Bamba Fall, Mbay Prodac, Mati Trois Pommes ak ñeneen ñi. Diagne Solution nee na dina leen tontu, te waxoon naa leen dinaa leen tontu. Tey nag lu tax mënuñ ci wax? Parce que dañoo nekk ci dëj. Comme dëj lañ am, muy dëj national, deuil national. Tey duñ ci wax politique, duñ ci wax dara, dañuy ñaanal Yàlla rek ki fi jóge, après ñu ñëwul tontu leen. Man laa wax, Ousmane Sonko, ku ko xoq mu xuri la. Bu yeboo ngeen jël lii, parce que mënoo moomoo leen ko, kenn ko moom muy si ko ci kaw sama ngañ. Ku ko oq laa wax ma xuri la, ku ko oq ma xuri la. Te loolu bu ma la ko waxee di ngeen ko gëm. Bamba Fall, Mbay Prodac, Mati Trois Pommes ak ñii di lëpp lëppi, dinañ leen tontu. Lu ko waay wax dinañ la tontu, amul sikk sàkk, dinañ la tontu. Te liñ lay tontoo, dinañ la tontu ci yar, ci teey ak wax loo dul dindi, wax loo dul dindi. Man lu may wax, damay wax lu kenn dul dindi, parce que gëm naa ne kenn nekk fu ku dul sunu borom. Moom rek laa yaakaar, gëw mooy keneen ku dul sunu borom, yonent bi ak sunu mag yu baax yi, rombati nag sama sëriñ muy Cheikh Al Khalifa. Maa ko bëgg, maa ko gëm. Ku nekk am nga féete, mais nag ku baax bëgg naa la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla incha Allah muy àjjuma ñu def initié par les patriotes pour rendre hommage, un vibrant hommage à notre cher imam Alioune Ndao, l'un des gardiens du temple. Bu leen fàtte nag Wave ak Orange Money.
Pour nga xam ne njabootu imam Alioune Ndao yi mun a yeggale mébitu seen papa bi, nga xam ne institut islamique bu mu bëggoon def, mu mun ko def, ñun def ko ko, yéene ba yegg ci moom, mu mën ñu di ñaanal, ñu mënti di ko ñaanal. Wa asalaamualeykum. 77 947 74 80. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Jërëjëf.